Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen tondo du ñuy suivre, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di ko félicité waat bu baax a baax gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Jaxaaw. Mu nekk combat boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla Youssou Ndour dafa bett ñu bari. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi, di ko ziyaaraat monsieur le maire, di ko jéggaluwaat nag bu baax a baax, ndax ci bërëbu liggéeykaay bi ñu ko fekk ci bureau bi, te tamit xam rek di ko jéggaluwaat daal. Youssou, maa ngi lay ziar.
Waaw, Fatma Dia, maa lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur, di ñaanal suñu pap fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee, di nuyu monsieur le maire Aline Mar, ndax lii yombul. Moom suñu kilifa la, suñu papa la, suñu lépp la. Ginnaaw Yàlla moom moo ñuy jàppale quoi. Di nuyu itam waa Tëngéej yëpp, gis nañ tam ni ñu taxawoo si combat bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax kii suñu lépp la. Monsieur le maire wax na la ko si biir wax, depuis mbapat ba léegi mooy jël alalama lépp di ko def si ñun. Kon monsieur le maire amuñu fayam. Waaw, amuñu fayam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal ba yeneen i yeneen topp si, ndax Tëngéej moom lu mu fiy def si wàllu social moom kenn defu ko. Mooy jàppale jeunes yi, mu ngi si éducation bi, mu ngi si jàng mi, mu ngi si xëyu ndaw yi, mu ngi def lépp. Kon moom amuñu fayam.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mais très rapidement dañuy dugg sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Jaxaaw. Combat bi nan la taxawee ak ba nga jël combat bi, jëf jeeg risque yeeg lépp mi ngi ci biir?
Waaw, xam nga làmb moom lépp ay risque la. Soo xoolee Siteu, dañ ne woon mënul yëngal la de guerre, te gis nga bëri nañ 15 15, kenn mënul daan sa morom. Xam nga Jaxaaw nag jël naa ko, coow li bëri trop. Sama rakku papa sax Assane Dieye, ndeysaan, mag di ko nuyoo passage, dama woo na ma dellool avance bi. Ma ne ko man ne su ma naree delloo avance bi ma bàyyi bëri moom ko gënal. Mu ne ma non, waxtaan naa see ñu bëri, mais dañ ne ma kii mënoo ko daan. Si la woo tam benn technicien bu mag, waxtaan ak moom, kooku ne ko kii amul ku mu mënul daan, mais combat bi foog mu liggéey, liggéey rek moo koy may ndam. Maa na see sumay coach ku mel ni Bolo Performant, xam nga Babou Kale, Laay boxeur, Kara boxeur, même coach Eumeu Sène bi sax, Kanji sax jàpp na si combat bi. Xanaa te nag suma gars yi ku mel ni ñoom Sekkan, ñoom Madiagne, ñoom Babacar, ñoom Boubacar, ñoom ñëpp waa salle ba ñëpp di ma motiver. Mbëri itam ama seen fay. Doomu dangu sonn na si, Gamou Gueye ama neex, xam nga équipe bi yëpp ñëpp jàpp nañ si, ñëpp jàpp nañ si.
Da nga jël combat bi def face à face, ñu gis commentaire yi ñëpp ne lan moo tax mu ñeme risque, ndax su ma juumul da nga jógee ci Caatu Daouda Fall, xam nga stand by, proposition bari, doomu Jaxaaw ñëw, ndax su ma juumul doomu Jaxaaw beneen adversaire lañ ko wutaloon muy Mamor. Après ñu xool ñu ne Youssou Ndour, ñu woo la nag, wax dëgg Yàlla nga ñëw très rapidement, ñëw na bëgg nga combat.
Waaw, man biñ ma woowee dañ ma dama leen waxtaan leen suma ménagère rek, moom su d'accord rek man pare naa quoi. Sama manager woo ma, waxtaan na ñoom, jub waxaale ñoom ba juboo ñoom.
Lépp ci jour bi la.
Waaw, si nga ma woo ma départ ñëw. Léegi nag moom comme yoonukaay la ma defoon jàllukaay, man xam naa ne man du ma passerelu kenn, man du ma passerelu kenn, ba làmb dama see liggéey de si ay coono. Ñoom nag xamuñu ma, mais ku dul Jaxaaw maa ko daa xeex, maa ko daa bëre, moom xam naa.
Dafa mën a xeex, dafa mën a bëri. Xam nga Youssou Ndour jël ko ak fi mu jógee ci côté préparation métti woon na.
Waaw, côté préparation bi métti na trop, ndax Bolo moom teg nañu ay coono yu méttee métti. Ku mel ni tam Sekkan Madiagne, ñuy ànd tout le temps di dem si diini di entraîner, xam nga di daj ay coono. Combat bi li ma si daj mosuma ko daj ci combat.
Parce que ki ngay bëree la.
Waaw, ki may di dajal poids lourd la te dafa mën a xeex, macha Allah.
Ci kalaaf.
Waaw, bokk si kalaaf bi, mais di nga wax ne nag lii defet la rek, daa waroon a am, te ki ka daan mën naa daan sax ñi ne si kalaaf bi. Xam nga na fàttali jublu si kalaafam te liggéey, xam ne kuy bëre mooy daanu. Man loolu laa koy conseillé.
Mais nag keroog ni nga ñëwee, ñëwul kuy daan dëgg nga ñëwee, ñu gis tey nga ànd ak gars yi, ñoom gàmmu gëy, ñoom doomu dangu tëngéej, ñëpp génn. Mais ni nga ñëwee lan la woon? Jour bekk jarul wala da nga doon wane sa bopp?
Waaw, Tëngéej de dafa am secret bu fi ne. Fii bu secret bi nangoo, yow sa bopp da nga koy xam. Ñun dañoo nekk si ay lébu dëkk, dëkku maam ku ma làmba. Billaay wallaay taala, Fama Dia, waxuma ko ngir dara de. Booy Jaxaaw biñ ne suba si làmba ji, man xam naa ne dama koy daan.
Bañ ne?
Ndax biñ ne suba la, suba la làmba ji, xam naa ne dama koy daan.
Foo ko teg?
Dama dem kër maam, ma gis ay tettal yu leer, yu leer nañ. Am naa ne suñuy secret la, duñ ko waxee. Ma gis tettal yu leer nañ. Billaay, xam nga moom muy woon na maan dama ko reyal bëy. Dañoo bëggoon a rey bëy bu ñuul si bés bi. Mais maam nañu bu leen ko rey.
Léegi nan da leen a feeñu wax leen ko?
Ah, keroog si guddi daal ay muus yu ñuul ku ko ma topp.
Ay muus.
Billaahi.
Topp la di jooy.
Di jooy. Ki ma àndal ne ma mbër, lii ay wax la. Li ma wax lii sax waruma ko wax. Maam nee na mun rey bëy bi, ñu bàyyi mu sedda. Billaahi.
Kan moo ko xamal ni moom da ngeen rey bëy?
Moom ay sëriñam ak ko wax.
Ah, ñoo ko da nga doon bëgg a rey bëy.
Waaw, rey ñu bàyyi ko. Xam nga Jaxaaw nag daa am ngemb de. Ay caaxaan daanu ko de. Fatma Dia, est-ce que xam nga ne làmb ji dama see perte, 5 dërëm laa dese.
Leer ni.
Mu ngi nii.
25.
5 dërëm mooy sama capital.
Jëlal lii nga ne.
5 dërëm.
Da ciy investi.
Sarax yi ma génn rek ëpp na 500 000. Billaahi. C'est perte dëgg, mais nag ndam li jar na ko. Di nuyu itam ñi doon ma ñaanal ñëpp, sama ndijaay itam Sa Thiès. Moom aw ma fayam quoi, sonn na si combat bi trop. Sonn na si, teg na si ay coono fu ne dugg na fa. Ndax moom daa am jabar kees ko ñu Jaxaaw. Waaw.
Ko sonn na.
Sonn na trop, ñoom xamuñu ko. Ba dernier moment mu dégg wax ji Jaxaaw ki muy bëreel nii nii kërëb kërëb moo daan tax daanaka ñëw mu ne sama leen kooku muy bëreel sama jarbaat la. Maa yaayam ñoo bokk, suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay. Mais nag dama leen di daan si la jógee nag jóg bu am solo fu ne mu dugg fa. Jaxaaw mbër la, mbër kaamil la.
Bari foo dem rek gars yi dañ naan la kii.
Non, Jaxaaw mbër kaamil la, caaxaan daanu ko. Li ma daj ba daan Jaxaaw. Ah, ma de li may ko.
Mosoo daj sa combat de.
Mosul am. Mosul am. Fatma Dia, 3 mois dugguma sama kër.
Mais lan moo tax lu ko jaroon? Combat bi la wala dafa am loo bëggoon a wane?
Xam nga ñun dañoo bokk si làmb te làmb teguñu fenn. Loolu moo tax xam nga foog nga ñëw wane sa bopp. Te ñun dañuy am ay oto ñi ñu war a ay may ne dañuy may ay bee ba ñu yaakaar. Xam na ku ñu dig ñetti bolo gi bee ba si jour ba ñu koy woo mu fay téléphone am. Xam nga c'est décevant quoi, mais nag yooyu war na fi jeex. Te ama ne mu ngi jëm si bés moo Bébé Diène te nga gépp ñu war a mobiliser jàppale ko. Gamou Gueye la même chose. Na ñoom li ñuy xool si mbër yële am na si ñun.
Ok, mais ñu ñëw ci combat bi. Ñu gis yéen ñaar da ngeen xaw a tolloo sax tuuti dayoo ci poids beeg ci lépp. Jaxaaw ñëpp dañoo yaakaar day dóor Youssou Ndour mu daanu. Youssou Ndour ñëw def loolu lan la? Dangaa liir adversaire bi wala da nga ne tey du ma bëre ak moom ci mëninam laa koy fekk?
Fatma Dia, man Yàlla moo ma may loo xam ne nii dama koy sante. Man nit mënuma humilier si xeex. Même bu doon xeex xeexu mbedd sax, Yàlla daf may suturaal. Loolu dafa am si ay nitam. Jaxaaw ba mu diggee dóor nag laa jël samay responsabilité.
Ah, daa dig ay dóor.
Waaw, daf maa digg dóor te xamul ki mu digg dóor. Daf maa digg dóor te xamul ki mu digg dóor. Ma jël samay responsabilité. Xam nga engagé ñetti coach si bot ku nekk di jàpp. Ma koy xool nag te dama ko liir nag parce que moom boo xoolee buy bëree day teg droite mais gauche lay xeexee. Léegi nag man tànk droite laa daan bëree mais dama bàyyi loolu entraîné si tànk gauche pour bëree moom. Voilà, combat bi yëpp tànk gauche laa doon préparé. Yàlla suturaal ma si nag bu baax a baax. Loolu moo tax bi mu indee loxo du waaw bi mu cokkaasee rek ma aj sama garde dóor ko remise quoi, remise de droite bu dal. Si la daanu quoi. Xam man xam naa ne daanu sax mais xam naa ne kii bu jógaatee non combat bi day métti. Moo tax ma àggale action. Te boo xoolee Eumeu Sène lii la am si Tapha Tine. Waru ko woon a jéem a dóoraat, da ngay bëma rek mu daanu. Waaw, foofu nag dafa juum quoi, Eumeu dafa juum. Ñun nag Papa Yada daf ñoo jàngal bëre. Xëy na làmb moo waxul dëgg rek mais man waruma bëree sax ñii. Ndax ku jógee si Modou Anta, jógee si Sokh.
Mu dama.
Modou Anta mu kees bëre nan.
Yow da ngaa
Dama kaa dàq génne nga làmb ji ñaari yoon.
Yaa ko daan?
Moo ma daan.
Ah kon d'accord.
Dama kaa dóor dóori miti mu daan ma.
Yow kay loolu taxoon kay kon yow nga.
Léegi nag revanche boobu nag laa doon jël sa tey te moom xamu ko.
Bëri nga Soq.
Sokh bëre nañ, Sokh bëre nañ 10 minutes mu daan ma. Moo tax tey jii dama perte ñaar ñetti demi final. Caatu Daouda Fall xam nga Xale la mais mbër la, boo ko daanoon tey doo bëree boo yi.
Boobu da ko xeeb.
Waaw, mais mbër kaamil la. La am na lu ma waxoon si moom, dina fi daan ñeneen ñu dul man. Te boobu léegi gis nga tam nu mu demee. Coly Faye tam ñu ngi koy encouragé, di ko wax ne li nga dal làmb la, na gën a góorgóorlu rek, mu xoolaat tam lu bari. Parce que moom man d'après li ma gis si moom, ni da nga war a concentré sa bopp. Sama bopp moom ma gënal du bañ naa la, mais ni muy concentré si yëfi jàmbur yi dafa bari.
Concentré ci moom damaa Ndeysaan.
Man dama ko gis saal moom ni muy entraîné, ni dafa yéene nit ñi quoi. Mais jot na tam noonu ñooñu sax ay gayanam lañ, ñooñu taxul ñuy wax, gis nañ seen diggante, mais dafa war a gën a concentré si boppam ndax daa bokk si làmb ji.
Ndeysaan, bu Siteu, Reug Reug. Ndeysaan.
Man defaluma dara, defaluma ko dara. Tey làmb sax mën nañu boole, mais dama gis coono yi muy daj entraînement, ma gis ko tey ni mu daanoo, man affaire dafa ma jaaxal.
Macha Allah. Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Dama ne kon kii coono yi mu doon daj jaru ko woon.
Ndeysaan.
Mbër kaamil la, di ko encouragé bu baax.
Ba la.
Aw ma numéro am, Sall ak la ñuy daje, mu nuyu ma, mu nuyu ko, mais li ko dal dafa metti.
Ndeysaan, dëgg la.
Di ko wax ne nag na gën a góorgóorlu.
Nga daan Boy Jaxaaw nag, joow li bari, ñu gis ni nga jooy. Lan la jooy bi? Lan la? Dafa am lu la manqué woon wala da nga gis ni combat bi dañ la ci seetaan nga indi sa jom? Lan la? Lan mooy jooy bi, lan la?
Waaw, li tax ma jooy mooy ngay bëree nit, même yenn booy sax dañ leen gëmloo ne kii dañ koy dóor mu daanu. Xam nga loolu dafa metti. Supporters yi ñu ngi li fi ne ëpp na 10 car, kenn nangu la dem, kenn nangu la dem.
Kenn toppul. Ndeysaan.
Xam nga loolu dugg seen bopp. Man nag ma nekk nit koo xam ne dama am mental bu fort, bu fort a fort. Man nit mënul dindi sama déstabiliser sama mental.
Destin.
Xam nga ma àndaa ñi ma war a àndal, lu mu bon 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 jënd nañ benn bologu bee, mais waroon nañ li ñu am si mbooloo keroog fii si dëkk bi bi ñuy génn, ñoom ñëpp lañ lekk ceeb bi, ku nekk dama toog si kër, parce que dafa am lu ñu leen gëmloo ne kii daan dóor na sept personnes ñu daanu, sept kaaw la am.
Waaw, set kaaw la am.
Jom jooju nag laa yóbbaale si làmba ji, te neewoon naa ko man ñaanoon ñaanuma, yërëmtawuma la, négocié wu ma, mais boobu xamul fu may waxee.
Macha Allah.
Di jaale tam suma sëriñ Xalifa Seydi mi ne gaam mi dafa wàññeeku, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di wax ne combat bi dama see daj ay coono yu metti, ku dul Jaxaaw sax bu taxawoon jour boobu dama koy daan. Loolu man loolu wóor na ma.
Indaale. D'accord. Nga daan Boy Jaxaaw, instant bi foo jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy damaa bokk si làmb koo xam ne nee na avance am sa koor ga ba tey 7 mois mu ngi wër-wërloo si écurie yi, man ma jël ko si 24 heures avance am daan ko. Ñi ko ragaloon ñi ko doon daw jëpp war na mën a ñëw nu bëre. Man ñi si kaw war nañ ma may chance.
Comme ñan? Mais comme ñan?
Non, xam nga tey làmba man dafa jot samay morom may ma chance, samay mag samay mag ñi si kaw.
Comme ñan? Waaw, comme ñan?
Ah, ñan ñoo ne si kaw? Yow xam nga leen.
Comme ñan? Comme ñan? Déedéet, ñëwal rek. Mais am na ay avance fii taxawal de.
Xam nga gars yi ñu ngi xam nga gars yi ñu ngi wax ne man pour ma may Talfa chance.
Moom la ay gamer la de.
Loolu si moom la des.
Pare nga pour bëre Talfa?
Am na ñu ne ma may Mor Kankang chance.
Pare nga.
Loolu si ñoom la des, ñoom ñaar.
Ñun dañuy dóore de.
Ñoom ñaar pare nañ. Su ma mënul am ñooñ maam si mag ñi Zos.
Mais Talfa day géem.
Zos na ma may chance. Waaw, ñoom ñaar ñooñu daal ku si pare pare naa.
Mais Talfa day géem nag du laal.
Ah, Talfa dama mën a géem.
Nga ne
Talfa mbërum mbapat la, du gis ku.
du gis ko.
Mo Talfa du gis ku sox nu muy bëree. Day para li muy dem bëgg a ñëw jàppal ak jeexal ko dem yoonam.
Day yor.
Moom du gis ku.
Aja, noo gisee làmb instant bi? Am na loo dund ci côté changement yi? Affaire butéel bi.
Wala wala ma moom loolu metti na trop. Ndax man sama biteel yëpp CNG bi da kaa nangu. Kon man xamatuma si affaire yi dara quoi.
Nga ne sa butéel yëpp ndax la
CNG da ka nangu uy leen monsieur le maire. Waaw, xamatuma si CNG dara quoi. Ñu nag suñuy kilifa lañ. Lépp lu ñu def rek dañu naan lu noonu la. Ndax ñoom suñuy kilifa lañ. Mais daal kilifa gi monsieur le maire amuñu fayam. Di wax waa Rufisque Ouest gépp ñu jàppale ko si li mu bëgg. Kii mooy sunu Macky Sall, mooy sunu ñëpp. Bu amee nu am. Xam nga kon nag niñ si fagaru, lépp lu mu bëgg ñun ñu taxaw si. Mooy jël alalam di jàppale mbër yi si commune bi. Bu ko neexoon du ko def. Yeneen maire yi defuñu ko de, jàppale ñu benn mbër. Waxuma ko nag ngir dara, jàppale ñu benn mbër. Kii bu amul sax dina uti jox mbër mi mu dem bëre ji. Kon nag ñun dañ kaa war a jàppale, du ñu gën a gore. Waaw, moom du ñu gën a gore. Ñu ngi ñaax ñëpp nag si li mu jëm, moom li mu bëgg ñu taxaw si. Nag kii dëkk bi moo ko soxla, te lébu dafa war a mën nitam. Ñun loolu la fi suñu maam bàyyoon, dañoo war a mën suñuy nit. Xam nga la moo tax? Tey ku feebar mooy faj, ku am naqar moom ngay gis, ku am bànneex it moom ngay gis. Kon moom lañ war a jàppale mu uti ñëw jox nu. Waaw, kon nag mun dañ ko war a jàppale, di lancer message seen yëpp ñu ñëw jàppale ko. Man message boobu laa leen di lancer quoi.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di la sant rek, di la gërëm, di sant tam Fallou Ndiaye, ndax moom bërël naa ko. Wax dëgg Yàlla mu nekk promoteur bu baax.
Di wane daal ñun pare nañ pour ñëpp. Ku dul Talfa sax maa ko man. Waaw, ku dul Talfa man maa ko man.
Gamer bi.
Sant tool yi li pour Siteu naan damaa nekk si loxo yi wóor.
Ah, da ngaa nekk ci loxo yi.
Waaw, loxo yi ma nekkoon nag baaxul. Mais yi ma nekk nii aka moo baax.
Waaye promoteur yi nañ ñëw ñu.
Aka moo baax. Non, instant tool yi gisoo Pape Gueye bu jàmm gën Fass Sicap Mbao, nee na ma samedi damay recevoir. Te nee na ba mu amatee combat dina ma jëndal ay ticket.
Moom sama xarit la.
Waaw, kon kañ samedi yow ñëwal, xam nga Xam nga yow loolu wax na ka te moom lu mu wax def ka.
Waay la.
Nee na ma léegi si moom laa bokk.
Jeex na, samedi maag yow ñooy ànd.
Ndax Moom day fréquenté Amadou Sy, président gare routière bu Tëngéej. Ñooñu tam nee nañ bu amatee combat dinañ si jàpp.
Ah, macha Allah.
Kon kañ amatuma lu may ragal.
Acca.
Ku pare rek pare naa.
Ku ñëw.
Ku ñëw ma daal la.
Nga ni?
Loxo yi ma nekk nii.
Daa wóor.
Ak a wóor.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Tëngéej, ñëw si koo xam te ni suñ papa la, monsieur Alioune Mar, nekk maire Rufisque Ouest commune bi. Ah, mu nekk koo xam te ni macha Allah, bien vrai que ni xamuñu ko, mais nag xam nañ ko à travers mbër yi nga xam te ne ñoom ñoo fi dëkk, ku ci mel ne Youssou Ndour mi di ko félicité bu baax a baax a baax, ki mel ni ki nga xam te ne moom mooy Gamou Gueye doomu dàngu, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi dëkk fii ak ama neex, ndax à chaque fois bu ñu waxee dañuy tudd turam. Youssou Ndour nag ñu fekk ko fii ci maire bi tey, mu ne tey bala moo yëkkati ay kàddu, ki nga xamante ne moom moo ko jàppale ba ko ñëpp seetaanee, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Acca monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bon, mais maa ngi lay fay, kontaan naa bu baax et maa ngi leen di jaajëfal tamit, parce que lii tamit yombul, ngeen dagg seen activité, jóge ba gox ak gox, ñëw pour benn mbër, ñëw pour wax ak man mi nga xam ne dama bokk ci entourage am. Loolu aussi yombul. Donc vraiment kontaan naa ci vraiment seen déplacement, kontaan naa aussi ci li ngeen di def. Ki nga xam ne moo leen fi indi nag muy Youssou Ndour, ñun ñu di ko woowee Papa Ndiaye. Donc moom daa bari ay surnom, parce que Youssou Ndour ji ak Papa Ndiaye ba léegi turam ñëwul, parce que santul Ndiaye, santul Ndour, mais Dieye la sant. Donc je pense que ne mbiri xale ak mbiri mbër moom moo demee noonu. Dañuy commencer di ko féliciter ci victoire bi mu am ci combat bi passé. En même temps aussi di féliciter ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci làmb nekk fii ci Tëngéej, wax ndare nag ñi nga xam ne ñoo dëkk suñu commune, ndax yow defe naa ne am nga ñoo filim, mais ñi ci bari yëpp suñu commune la ñu dëkk, bokk écurie ak Papa Ndiaye. Papa Ndiaye nag nekkoon xale bu ndaw suñu kanam, boo xam ne moom làmb moo ko musul neex. Musuma gis ci terrain football, musuma gis ci terrain basket, musuma ko gis ci terrain handball, musuma ko gis ci leneen. Mais ba muy am xale boobu temps, gëwuma sax 18 ans yi mat na, la commencé bëre mbapat. Di ma fekk sama kër, mooy daanaka mbapat yooyu nga xam ne boo Musaa daan dañ lay jox drapeau boo xam ne drapeau percal lay doon, wala boog ñu indil la warga ak suukar. Boobu temps, bon, ñoom li ñu bëgg a bariwul. Bëggoon nañu paas bu ñu demee Bargny 1000 francs, paas bu ñu demee Mbaaw. Bu ñu daanee, bu ñu xëyee suba, que damay tëdd man te mbapat day guddee, bu ñu xëyee suba indil ma lañ fa jëlee, mu nekk warga wala mu nekk drapeau boo xam ne lépp percal la, booy laal muy xotteeku, mais ñu dessin ci. Boo demoon sama kër sax, am na ba léegi ay drapeau yu fa des ci percal bi, mais lu ci bari xotteeku na parce que dafay xaw a yàgg. Yàlla xiir ko ci làmb nag, xiir ko ci bëre. Bëre bi fo la ko defoon. Donc ay mbappat rek ñoo da ànd ak seeni moroom ñëw di ko def. Ba Yàlla def ba muy màgg nag, bi làmb ji xaw koo neex, commencé di ko dugg. Mu commencé donc ci mbappat, parce que bu daanee rek, jàppal ni tëbul for ko, dafa am fu mu jaar ba yegg si foofu. Parce que làmb dëgg aussi, mbër dëgg, defe naa ni ci mbappat lañ koy xame, muy màgg bay bëri grand combat, muy màgg bay bëri ay combat arène. Moom nag Yàlla def moo tax mu jaar foofu. Moo ki moroom yu bari nag ñoo doon ànd. Defe naa xam nga Baye Nder, ama neex moom wax nga ko léegi, Gamou Gueye ak Alpha bu jokkul wàgg, Alpha ak doomu dàngu.
Mais ñoom doomu dàngu dañ ne ci beneen commune, mais ñi nekk fii ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñoom mos ñu am siège social. Parce que li may wax ni, avant Papa Yade di ubbi saalam bi, ñu ngi ciy profité waale di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que aussi def na ci xale yi lu am solo. Bu njëkk waaye xale la ñu woon rek, ku nekk di màng di dem fu la neex, mais bu ñëwee la leen dajale, gën leen a utal leen performance ci wàllu làmb bi. Donc moom it vraiment duñ ko fàtte mukk, dinañ toujours fu ñu toog ñu ngi koy ñaanal, parce que demoon na ba xale yi sax ñoo ko gënal ay propre doomam. Donc Papa Ndiaye nekk ci circuit boobu, mook ñi ma la wax ñooñu ñu màggandoo ci nag. Xam nga nit ki bala moo mën a nettali rek mu fekkee tàmbali bi. Tàmbali bi nag man dama koo fekkee. Ba ñu ñëwee ba toog dama wax ay waxi écurie, ay waxi làmb, fekk jamono boobu ñu bëgg leen a jàppale, mais amuñu benn këyit. Maa leen da ngeen di ut këyit nag, seen écurie bi ngeen def ko association. Ñu laaj ma lan la, man maa génne sama 10 000 francs joxe pour que bi ñu xëyee ñu dem CDEPS, ñu dem uti ji ay këyit. Seen écurie bi foofu la këyit yi jógee. Donc moom mu nekk fi ak ay moroomam, Yàlla def aussi affaire bi neex ko. Moom du découragé ci làmb, affaire bi neex ko. Man nag Yàlla moo ma nattu, ñoom ñëpp kenn du ci bëre ba ma seetaan la. Suñu paree daal dinaa dégg diw daan na, wala ñu envoyé ma ay vidéo, ma xam ne kat nii la combat bi demee. Mu nekk xale bu yaru tamit, mu nekk xale bu discipliné, bu gëm entraînement. Combat mi ngi entraîné, ñàkk combat aussi mi ngi entraîné. Moo tax bëggoon nañu daal, wax dëgg Yàlla, balaa gaa bala moo yàgg tamit ngeen dox ci yéen, comme que yéen a nekk ci milieu bi, pour que promoteurs yi aussi ñu tul ko beneen combat, parce que aussi ki mu daan dafay jéggi benn étape pour que mu dugg ci beneen étape. Waa Tëngéej gi yëpp ak surtout man ñu jàppale ko pour que aussi mu jëm ci kanam. Donc vraiment foofu laay jeexale, di leen remercier seen télé Kéwel, parce que aussi boo leen fi nekkul woon làmb mën na am dina am, mais ni muy neexee ba nit ñi di ko bëgg aussi du bari. Donc jaajëf bi yëpp, jaajëfal bi yéen laa koy jox, di leen sant bu baax, wasalaam.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.